Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
مددت لله يدي
للمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام. مددت لله يدي للمنتقى المؤيد وخادني بالأفيد وكان لي بالكلام. نفعني رب السماء ونبينا السماء وخاد لي ما خسما لي مع تكرمي. إلي خاد ربي فلن يزيد غربيا بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم. لم ينهني داء اختلال أو ولا دلال وخاد لي خير حلال مكرم بالأعزام. مدح النبي المنتقى قبل وقاد للتقى معزمي. خدمة خير العالمين وبالأمين والأمين وسبيل تعصم. لم ينهني كفر ولا حزب ولا شرك ولا ما يجلب تقولا ولا أنا قلمي. خان جانا بي المخيل لدى الولد هي المخ وليقود خيره من زانني عن سلامي. يشكر ذا العرش العظيم عن در العظيم وانقاد لي سر العظيم من لوحه والقلم. ناجيت ربي ياسين وهدى لي خير وزانني عن الأنين وجالبات الألم. بيت تقبل الكريم بزمان ليس يري وليقود علما بلا تعلم. كرامتي خط يدي بالخدمة المؤيد وكان مساني مساسها.
وفي رجال نفسها.
نسل أزال سلامي.
القلب من امتلأ.
علما وفي القلاء.
وقد سرت تقلأ.
مغلوبة بسلامي.
سب لخير الدلال.
من يسوق للحرام.
وليس ينهني اختلال.
ولا دواء واللام.
هدية الباقي المقيت.
أولوني الله.
وزدت بعد الوقوف.
لأمالي وكلمي.
إلي قادس الورى.
مملكا لسوارا.
ولفؤادي نورا.
لم
يدخلي داء الجسد.
ولا خلاف ولا آثار فيما فيه مكاسا في البين أو في سلام.
خان لي الباقي السماء.
ولياتي يا بسامة بغراب الملامة لمنتهى سلامي.
صلى وسلم بنا.
بآيات من قبيلا هم على من أسفل سري وما لا خلامي.
يسر خير المرسلين.
مبشرا لم يكلم.
حميدك والخلام.
لما يزازع عن مؤمن ومسلم.
حسبت خط لسيرا.
ربي لم ينوسا وإنني أرسا قلبي لرب العالمين.
أو في خراب نفسها.
بألاها فانتساها.
ولسواي سحسها.
كل ساقا وسلام.
فرح خير المرسلين.
بخطي المعسل.
وسانني عن كسلي.
لما عني كداري.
يقود لي خير من الجميل خير رسول ولا يسوق للخسير مجري الخدا والخدار. رفعت كل سنين.
Nekkoon député Assemblée nationale, fa tabaarakallaahu, muy wëllëre sëriñ bi, di xaritam, di léppam. Tey mu bëgg mooy nekk maire si dëkk bi itam, nekkoon fi maire. Tey jii nag mu bëgg a feeñal mbégteem si bis bi, di seedeel ko sëñ Abdou Hakim Bambey, macha Allah, moom it nekk kenn si sëriñ Lamp fii si goxu Kër Madiabel. Kon sëñ Aliou, bisimilah, kaddu gàngoog.
Auzu billah mina sheytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Tey jii bés la bu màgg fii ci Kër Madiabel. Li ko màggal mooy lan? Moo di ne sëñ Cheikh Ibra bi mu ñëw Kër Madiabel, bés bi maa ngi fàttali ko ba léegi, mu ngi ànd ak sous préfet bu ñuy wax Medoune Mbuub. Fi mu njëkk a dal moo doon suma bureau. Suma bureau la njëkk a dal fii ci Kër Madiabel, ci bureau commune rurale ba. À l'époque maa nekkoon président commune rurale. Mu doon nit koo xam ne xale la, ndaw la, mais xelam rafet na, jëfam rafet na. Kër Madiabel dëkku diine la, koñ yi foo dem ay daara nga fay fekk. Sëñ bi mu ñëwee aussi gis na ne loolu moo fi nekk, dafa am bàyyi ko looloo fa ne. Mu ñëw moom itamit def fi daara ju rëy, di soppi ndaw ñi, xale yu bare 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 bare. Tey boo leen gisee ñu nekk si gannaaw sëñ bi, nga xamoon leen démb, da nga xam ne am na liggéey bu mu def si ñoom. Te société noonu lañ koy defaree. Tey mën naa seede ne fii ci Kër Madiabel bokk na si ñi nga xam ne ñoo defar dëkk bi ba nga xam ne ku ñëw mën koo xamam. Cant gii muy def at bu jot Sénégal, réew mi, nit ñi war nañ ci bàyyi xel, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk si côté nguur. Lu tax mooy wax loolu moo di ne réew bu dee 95% yi jullit lañu, jullit yi seen doxalin war nañ koy compter. Laïcité mën nañ koy dégg ne ñëpp mën nañoo bokk dund dund si jàmm, même buñ bokkut. Waaye nag majorité dafa am ñoo xam ne bu dee ne ñoom ñoo fa ëpp te ñoom ngay soxla bu ëllëgee, am na benn xool boo xam ne war nga leen koy xool. Sénégal fi mu toll nii tey, sëriñ si dama koy wax très souvent, dinaa ko wax yàgg na ke bu ñu demee ba nga xam ne rëcc nañu te loo xamaa ne mënul ne, ah booba problème dana am. Boo demee ci réew yi ngay gis ñu nekk jullit, yeneen réew peut-être sax ñu nekk jullit, fu ñu toll ñu ngi si coono àdduna, jullit di rey jullit. Ah, boo ñëwee Sénégal loolu munu fi nekk, amu fi. Loolu lan moo ko waral? Mooy sëriñ si. Moo tax sëriñ si dañ am solo ci société bi nga xam ne ñun moom la ñuy dund. Ñun dañ ko war a revendiquer, ñun jullit lañu, te jullit nag bu koy revendiquer fii ci Sénégal mënul écarter confrères yi. Tey ba si sëñ Touba la aussi. Sëñ Touba, man damay wax naan mais made in Sénégal la, mooy tarixa boo xam ne Sénégal la juddoo, fi lañ ko xalaatee, fi lañ ko tegee. Donc loolu day doon patrimoine. Yow patrimoine mooy loo xam ne ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ko moom. Donc moo taxoon tey ma ne tey jii dinaa ñëw fii ziare si sëñ Lamp. Suma xarit la, suma wëlëre la, nit ku baax la. Man maa leen koy seddal. Xale la, ndaw la, kilifa la, kilifa gu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey jii dañuy sant Yàlla, sëñ bi nga ñëw fii nekk magam, ñëw teew fii, ma man joxe seede yu ndaw yooyu ci sëñ Lamp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Aliou, kaddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, rawatina fi nga ko seede ci magam ji ñu naan ko sëriñ Abdoul Hakim. Moom la sëriñ Moussa moom Cheikh Amadou Bachir di waajuram di sëriñam féetale fële ca Bambey. Mu nekkin fa nekkin woo xam nekkin mu rafet la, nekkin woo xam ne rakkam yii di Cheikh Ibra moom sëriñ Moussa moom Cheikh Amadou Bachir ci ñoom seeni tànk képp lañ topp.
Gis na nga xam ne noonee lañ taxawee ci tund wa. Ñoom it kon loolee la leen seen waajur yar, maanaam bàyyi leen ko fi. Kon yaakaar naa ci loolu rek lañ mën a sax. Kon ndokk bi ngeen xamee ne yéen ñi nga xam ne yéen ay dëkkandoo Cheikh Ibra di ay rawatina di wëllëreem nekk ak moom ci dëkk bi, rawatina mu ñëw fekk la fi nga dalal ko. Kon boo yëkkatee kàddu yu rafet yi seeree ko ci jëmmam ji, rawa ko di ko seereel magam ji, kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon la waajuram ba di Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba, di ko ñaanal suñu borom yàggal fi loolu te wér. Kon loolu xelam day gën a dal ci jëmm ji nga xam ne bàyyil na leen ko fii ci Saloum. Maanaam xelam day gën a dal, waaye yaakaar mit day gën a dolli ko. Kon ndokk kon dañ leen koy gën a dénk rek, ngeen gën koo jàppale, gën koo dimbali, ndax kilifa la waaye yéen ay kilifaam, ndax yéen a ko war a wax fi muy jaar, yéen a ko wax li nga xam ne moom la war a moyu. Kon li ngeen koy digal moom mi ngi koy def. Kon ndokk kon ñi ngi sant bu baax nag ci teewaay bi, di la ñaanal suñu borom kàttanal la, may la ak wér, ndax lépp dafa rafet. Bu rafet bu rafetlu doon tamit doo ñëw toog fii di ko seere. Kon ñi ngi ñaan suñu borom kàttanal la, may la ak wér ak xéewal ak kilifa yi nga xam ne yéen ànd ñëw ci bis bi. Ma kàddu yooyu lañ doon yëkkati rek ci kanamu magam ji di suñu kilifa di Serigne Abdoul Hakim. Loolu rek lañ amoon luñ ci sànni incha allah. Jërëjëf.
Ni nga ko seeree moom mii rek, sunu xel da ciy dal bu baax a baax, ndax dëkkandoo moom moo mat seere ki nit. Waaye di ci dalal seen xel ci wax leen ni mu nekkee fii, dañoo wax nit nee nit bu nee baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax. Waaye démb rek am na fu ma dem fii ci ginnaaw Kër Madiabel, suñ mbokk Tijaan di ma wax ni ma sëñ Làmp dañoo nax, ndax ñun dañoo yem ci Tijaan rek, waaye moom dafa ñëw boole Tijaan ak murit yëpp, téye ñëpp, jàpp ñëpp, xamul kenn. Waaw, ba tax na nee na même seen kilifa Tijaan yi fi nekk sax, seen tool yi ñuy béy, yenn saa yi mu bett ci kenn rek, nee na andi fa mbooloo jox leen ndigal ñu béy tool ba yëpp. Xam nga loolu ci ndaw loolu yombut. Loolu mooy boole. Loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon, loolu mag ñëpp bëggoon. Bi ki tegee mooy ngir wax leen ne lim nekkee fii noonu la nekkee fee mu bokk, ndax am na benn kuréel boo xam ne sët Sëñ Basiru yëpp ñoo ko bokk, ñu koy wax nafsi wa diini. Nafsi wa diini boobu ku Sëñ Basiru di sa maam rek ci nga bokk kuréel boobu, waaye moom yi mooy coordonnateur ba. Lépp lu ñu fay taxawal moom moo koy wax, moo koy dox, te bokk nañ ñi gën a nekk ndaw. Waaw, bu dee ci kër baay mi tamit, kër Sëñ Moussa Bassir, loolee mu nekk ci kuréel boobu ba tey moo ko nekk ci kër Sëñ Moussa Bassir, mooy coordonnateur ba tey. Suñ ndaje suñ mbooloo moom ñun ñi nga xam ne ñun la Sëñ Moussa Bassir jur ñëpp, ba tey moo nekk seen coordonnateur, moom itam mooy màngale ñëpp, dajale ñëpp. Loolu yaakaar naa war naa doy sëkk ci ñoo xam ne waaw ni mu taxawee ci fii noonu taxawee ci ay bokkam. Waaw, kon nañ koy ñaan rek Yàlla musal ko ci am ndog ba mu àgg fi mu bëgg a àgg jàmm. Ku Yàlla bàyyee rek lépp dina baax incha allah. Jërëjëf.
Ma seede si li nga wax ne biñ toogee fii dafa am 40 imaam yoo xam ne ñu ngi ci fii ci gox bi. Bañ dajaloo ñoom moo si gën a doon gune, moom lañ def coordonnateur fii. Loolu tax na bi nga waxee loolu sama xol sedd guy. Alaaji Baraam bokk ci Cheikh Ibra, rakki Cheikh Ibra jur ko, ñu koy wax Serigne Mbaye Niass. Dafa xewle fii ne man daal dama bëggoon dem waxe ko sëñ Làmp. Ba mu ko waxee sëñ Làmp, sëñ Làmp yebal ma fa ne ma soo demee ne ko waa këram sax buñ togg ndékki, buñ togg añ. Mu ne ma loolu nag du ma ko def. Mbaax gi nag mu ngi bëgg a ëpp. Ñu dem defal ko ba mu rafet. Sëñ Maay mii fi ne ñëw na ñoo moom daaw Poroxaan. Si mbaaxam ak yi def na ma man daal damaa bëgg sëñ Làmp kii nga xam ne mooy sëñ Maay ma wanale ko xalifa bi, parce que comme xalifa bu ndaw la te sama xarit la, damaa bëgg ñu jàppante. Ba ma demee rek dama ne sëñ bi ñun nag suñu neexee duñ ñëw Poroxaan, suñu neexee duñ dem Touba. Mu ne ma jàkk. Ma ne ko li ko waral danga ñu indil sëñ Touba Kër Madiabel muy Cheikh Ibra, ñu tuddee ko Cheikh Ibra muy Cheikh Ibra Fall, nga indil ñu juróomi sooroor Kër Madiabel, indil ñu fa Touba Kër Madiabel. Ñu ne ñu ngi siy yem Nga indil ñu soxna Njaxan muy maam Jaara, kon ñun lu ñu doyee feneen te buñ toogee foofu ñëpp fekk ñu fa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Delluwaat kàddu yi rek, kàddu yi ndigal ñëw rek comme niñ la ko waxee, mooy ñëw nañ ci ndigalal Cheikh Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Mu yebal ñu wala suñu rakk Sëñ Abdoulaye Mbacke, Sëñ Abdoulaye Cissé, suñu doom Babacar Cissé ak suñuy jëwriñ yi ñu àndal jógee Daaru ak délégation bu ndaw bu xam ne xol yi ëpp nañ li teew. Mu ebal ñu ne ñëw, ñu ñëw ziaral ko sëriñ bi, ndokkeel ko, sant ko ci liggéey bi ñu ànd ak moom ci yoonu Sëriñ Touba. Wax dëgg yàlla moom mii mi ngi fii Saloum, yàlla boole ko ñu. Xëy na suñu xamante moom yàggul lool lool lool, mais yaatu na te rafet na te ci mooma fa tabaarakallaa. Li ma wax léegi nag mooy soo gisee njaboot Sëriñ Touba, alalu Sëriñ Touba, liggéey Sëriñ Touba du nekk fu ñu mën a dem te teewuñ fa. Loolu moo waral te war teg Sëriñ Aliou mu jox ñu ndigal ak lim ñu booleel ak njaboot gi ñu booleel, ñu egsi ci yow ziara la, ndokkel la bi jaay rasulillah barke Sewul Xadim. Ma ne la kàddu yi wax ci laa ko tontoo, ma ne ko Cheikh Moussa, ñun ñi lay mën a mel suñu diggante ak Ëllu Mbàkke. Daf ñu waxoon ñett moom doy ci kaw suuf: jaamu yàlla, laa ilaha illallah moom ci doy, lu ñuy liggéey di ci tedde ci kaw suuf, mbay moom ci doy, sëriñ bu ñu topp Sëriñ Tuubaa moom ci doy. Cheikh Moussa Ndiamé Daaru mi ngay dégg ci lii la nekkoon, ñii mu fayte ak njabootam ci lii la ñu nekk. Lenn mënul wecc seen pas-pas, lenn mënul toxal seen pas-pas. Ñu ngi ci liggéey, ñu ngi ci jaamu yàlla, ñu ngi ci liggéey ànd ak Sëriñ Tuubaa incha allah ba fu ñuy yem ci zahir ak ci baatin. Li daal Mbàkke moo doon tànk yi, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la jotal daal ne daal Sëriñ Aliou Cissé daal moo ñu yebal ne na ñëw gis jëmm ji, gis liggéey bi, nga di sàkku ñaan tamit nag nga ñaanal ko bu baax a baax a baax ci yaram wi ak ci njaboot gi ak ci liggéey bi.
Jërëjëf Cissé, ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji. Sëriñ bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ngeen de delloo ngeen nuyul ko Seydina Alioune, ne mu koy sant di ko gërëm, ndax lii ngeen def wax nga ko ci biir wax, nekk lu tuut, lu rëy la lool ci moom, ndax lii ngeen def defal leen ko moom mi Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ngeen ko defal, ndax taxawaayam ak yitteem ak jëmmam fii jëmmi Sëriñ Touba la, waaye jëmmi Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha la. Rawatina nag buñ toogee ba waa Njàmbe Daaru, waa kër Cheikh Moussa Cissé ak si tey ñëw siyaare si Sëriñ Lamp mii di doomi sëriñ bi. Kon loolu ak cant rek la, ndax seen diggante ak sëriñ bi kenn ku ne xam na ko te dégg na ko. Loolu moo waraloon seen yitte ak seen taxawaay ak seen pas-pas ci sëriñ bi, mu ñëwoon fa ngir jëmmi Sëriñ Touba. Te loolu booba léegi yéen a ngi koy dox, kon ak cant rek la. Kon sëriñ Lamp mii sëriñ bi dit waxtu wu ne, ndax lu ñu naan njabootu sëriñ bi kenn ku ci nekk rek ak fa la sëriñ bi dël ak kenn ku fa la sëriñ bi teg, ndax mu nekkam fii ci Saalum kenn ku ci ne yaa ngi ci barab di bay sawaar. Kon na ngeen xam ne jëmmi sëriñ Touba la fi nekkee, ndax sëriñ bi bu ko mënoon waxtu wu ne dana ñëw foofee seet si leen, xool leen ci li ngeen ne. Loolu moo waral njabootam gi tasaaroo ba sëriñ Lamp féete fii ci Saalum, ngir waxtu wu ko mënee moom it ñëw foofu seet si leen ci turu sëriñ bi, xool leen ay bëti yërmandeem ci turu sëriñ bi. Kon sëriñ bi mi ngeen nuyul ko Seydina Alioune, ne ko sant na ko, gërëm na ko, di ko ñaanal suñu borom kattanal ko, may ko ak wér bañ gën a mën a sax ci liggéey sëriñ Tuubaa bi. Loolu rek moo ci am solo, wax dëgg yàlla sant nañ bu baax, wax dëgg yàlla. Jërëjëf, macha allah, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay siyaar. Sa papa nuyu na la, mooy bay Alaaji Matar Dramé di xalifa ak Maxtaar Kala Dramé. Nuyu na la, moo ñu feebal. Ah, ñu jaar ci sëñ Aline Dramé, mu boole ñoo rakkam bi di Omar Dramé. Ñu ñëw fekk fii Alaaji Dramé mi ñu warante téléphone tasee feek moom ak suñu imaamu da Sambraxi bii ak Mbay Jaw mii. Ñu ànd ak Pape Dramé ci Sokone. Ñu ne na ñëw fekkee sa bis bi, fekkee la sa bis bi. Ñun nag dañoo baaxoo def famille Matar Kala moom fu ñu mos a tasee te Alaaji Dramé mii nekk fa, kàddu kër gi dañ koy jébbal. Kon li ñuy def mooy présenté ñiy àndal rek ak suñu rakk bi tamit béyee ko Sambraxi As Dramé. Ñooñu daal ñoo ñëw ak Malle ak Mama Dramé ana kii, waaw, ñoo ñëw pour teewee fekkee le sa bis bi. Ah, ànd ko sant ko, sant la, sant la bu baax. Famille Matar Kala yëpp sant nañ la, ndax buñ la waroon a mën a fay sa bis bii ñëpp fi bokk teew.
Ndax ñëw nga Ndramé Dimb li mu sori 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 ci tàngooru métti fekk fa ñëpp ñëw jaagaan, te bis yooyu mooy suñu bis. Ñëw nga ay yoonu yoonu jaagaan, suñu xewlee ñoo yow la, luñ xewlee Ndramé Dimbit ñoo yow la. Yàlla dafa def nag kilifa gu mag gi da sëriñ bi yow la ñu joxoñ ci Saalum, sëñ Muntaxa Mbàkke, yow la ñu joxoñ ne yaay suñ bunt, yow yaay suñ bunt ci kër Matar Kala, ci waa kër sëriñ ba maam Tuubaa borom Tuubaa. Kon loolu moo tax boo xewlee bis bii war nga ñoo gis. Daaw nag suñ bis yi daanaka dafa daajalante woon, waaye mu métti ñu lool. Ren xoonaa la ca gannaaw ne la mbaa daajalul nga ne ma déedéet. Kon ñu ngi lay siyaare, di ñaan, di la ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan képp ku fi ñëw yal na Yàlla faj sa aajo, di la ñaanal yow it Yàlla yàggal la fi lool te mu ànd ak wér-gu-yaram. Di naalal sëñ Muntaxa Mbàkke li mu naal ci diina ji, naan ko naal ko ci réew mi, naan ko ci àddina si, yal na ko Yàlla defal. Li mu bëgg ci lu baax lépp yal na ko Yàlla defal. Loolu daal moo doon suñ kàddu gu ñuy yëkkati ñun. Famille bi yëpp nayu leen nag, ndax famille bi yëpp teew nañ. Waaw kay Mbàkke.
Li Alaaji Aliyu wax, Alaaji Aliyu mooy turu cosaanam, ñu wax Alaaji Dramé waaye Alaaji Aliyu la tudd. Li mu wax doy na sëkk, ndax moo béyee ko ci xalifa ba te mooy porte-parole xalifa bi. Mu nekk baayam mu sëcc moom rek ca rëkku ko, ànd ak Pape Babacar Dramé male nga xam ne moo nekk Sokone, nga xam ne mën nañu wax ne mooy suñu financement ci Kër Matar Kala, moo magam Alaay Keba bale ca Farafeñe. Ñooñu buñ teewee rek mel na ni famille bi yëpp teew nañ. Ma ànd ak sama rak Alaaji Omar suñu imaam, ànd ak suñu jarbaat Malle ak suñu rak Alaaji Abdoulaye mii ci ñu gën koo xam ci aas, ñëw teewal la ci sa bis bii. Sëriñ bi comme li Alaaji wax, nee na bis bi du sa bis, bisam la, ndax li nga nekkee ci gox bi humput képp kuy jullit. Lan nga fi nekkee mooy di yaa fi nekkal diine ji, yaa fi nekkal tariqa Cheikh Ahmad Bamba, waaye yaa fi nekkal famille bi. Sanga ci diine ji, sanga ci famille bi, sanga ci tariqa bi. Kon sag boobu yal na ko Yàlla yàggal, yàlla na sax ba faw. Lépp loo xam ne lëntoon na fii ci diine ji buy ay pakk dindi nga ko ba mu set wecc. Lépp lu lëntoon ci tariqa bi buy gajj gajj ko ba mu set, rato ko, jafal ko, def lépp ba ku ñëw daagu dem. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci sa bis bi. Nee na làmp nga, làmp mi la tuddee, nee na làmp nga buy niir, Yàlla bul fay. Làmp nga boo xam ne day niital diine, di tiital xariqa bi, di niital bokk yi, Yàlla bul fay. Ndax nee na moom li ëpp ci njabootam fii lañ nekk. Kër Matar Faatu njabootam la, Touba Fall njabootam a fa ne, ba jaagaan Saadeer, lii yëpp gox bi yëpp lu fi xew la nga teew, teewal sëñ Muntaxa waaye teewal ko moom. Nee na li ngay def ci mbokk gi gis na ko, waaye Yàlla mi am fay Yàlla la fay. Moo tax nag muy ne dafa waxoon na sax képp ku mën rek na nga teew. Bis bee xat ndax tey la tey bañ a seen. Gis nga mbokk mi ñu dajee léegi ñun ñëpp ñu bokk ko doon ko suturaal. Ñii ñu ngi war a dem ba Ngondi, sëriñ ba yebal leen fa ñu war faa jaale ji. Kon bis bee xat, waaye ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Lii moo ko yónnee woon, ne nañ ko teg ci sa loxo. Ah, sëriñ bi daal nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla yokk sa fan, yokk sa wér, yokk sa lijaabu, yokk sa xabool. Nee na sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo jël na la def la su digganteeg famille bi. Nee na sëñ Muntaxa yéen la dund 114 at li mu saari alquran, waaye saa bu geesoo ne yéen na la gis te gis ñun ñëpp bi jaay Seydina moo sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi bëgg a guddal, ngeen baal ñàkk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alaaji waxee léegi rek.
Noonu ko sëñ Alaaji waxee léegi rek.
Waaw, di tàmbalee ci mboolem waa kër Mame Matar Kala,
Lu bokk ci mboolem waa kër Maam Matar Kara,
xam ne kër Samba ci la bokk,
nga xam ne kër Samba Raxi gii ci la bokk,
waaw, kër Matar Fall ci la bokk, Jaagaan Saadel ci la bokk.
kër Matar Faatu ca la bokk, Jaagaan ca la bokk.
Loolu tax na ba njaboot gépp genn la,
Loolu tax na ba njaboot gépp genn la.
waaye mu mel ne moom xalifa bi fi nekk ak ndawam yi nga xam ne
Waaye mu mel ni xalifa bi fi nekk ak ndawam yii nga xam ne
lépp lu ñu nekk sëriñ bi dana ko yëg, benn ñu ñëw fi wala ñu jaar ci ñàll yi.
lépp lu ñu nekk sëriñ bi dana ko yëg. Benn ñu ñëw fi wala ñu jaar ci sëñ Aliin.
Loolu yitte joo xam ne
Loolu di yitte joo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko xel lool, ndax fekk ngeen ko fu ne.
sëriñ bi bàyyi na ko xel lool, ndax fekk ngeen ko fu ne. Te loolu mooy wane ne
Te loolu mooy wane ne
Toolu lislaam benn tool la.
Toolub lislaam bi benn tool la.
Deret ji genn la.
Deret ji genn la.
Maam yi.
Maam yi.
Seeni jéego yëpp.
Seeni jéego yëpp.
Moo doon dundal lislaam.
Moo doon dundal lislaam rek.
Ak yaatal ko.
Ak yaatal ko.
Maam Matar Kala ci loolu rek la nekkoon.
Maam Matar Kala ci loolu rek la nekkoon.
Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne.
Ñoom ñooñe ñooy ñu nga xam ne.
Ñoo doon yonent bi.
Ñoo doon yonent bi.
Al warasatu al ulama warasatu anbiya mooy ñi nga xam ne.
Mooy ñi nga xam ne.
Ñoo doon yonent bi.
Ñoo doon yonent bi.
Te li gënal Yàlla.
Te li gënal Yàlla.
Mooy ki jàng ba noppi di jàngale.
Mooy ki jàng ba noppi di jàngale.
Te loolu rek ci la nekkoon.
Te loolu rek ci la nekkoon.
Waaye yéen njaboot bi mu fi bàyyi.
Waaye yéen njaboot gi mu fi bàyyi.
Yaatal ngeen ko lool.
Yaatal ngeen ko lool.
Dundal ngeen ko lool.
Dundal ngeen ko lool.
Ci mboolem njaboot gi yëpp.
Ci mbooleem njaboot gi yëpp.
Ba ci Ndramé Escale.
Ba ci Ndramé Escale.
Day mel ne Maam Matar moom.
Day mel ni Maam Matar moom.
Ku ko tudd ci réew mi.
Ku ko tudd ci réew mi.
Ñëpp xam nañu ko.
Ñëpp xam nañu ko.
Waaye ni ngeen nosoo.
Waaye ni ngeen nasoo.
Ba boole seen bopp.
Ba boole seen bopp.
Ba lim gënoon a bëgg.
Ba lim gënoon a bëgg.
Muy daara ji.
Muy daara ji.
Ngeen yeesal ko.
Ngeen yeesal ko.
Loolu rëy na ci sëriñ bi.
Loola rëy na ci sëriñ bi.
Ndax moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha.
Ndax moom Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa.
Yitteem jëpp.
Yitteem jëpp.
Mooy ñu jàng.
Mooy ñu jàng.
Te xam.
Te xam.
Te jaamu Yàlla Mi nu bind.
Te jaamu Yàlla. Mi nu bind.
Kon bu ngeen ci nekkee.
Kon loolu bu ngeen ci nekkee.
Yéen a ngi koy dimbale ci liggéey bi.
Yéen a ngi koy dimbale ci liggéey bi.
Kon teewaay bi.
Kon teewaay bii.
Ñu ngi ciy bég bu baax.
Maa ngi ciy bég bu baax.
Di ñaan rek.
Di ñaan rek.
Wóllëre yi nga xam ne.
Wóllëre yi nga xam ne.
Saa borom def na suñu diggante.
Saa borom def na ko sunu diggante.
Te sëriñ bi gën ñoo boole.
Te sëriñ bi gën noo boole.
Ñu bokk ko sàmm.
Nu bokk ko sàmm.
Barke Seydina Muhammad.
Ci barkeb Seydina Mohamed.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Suñ borom dimbale defal ñu tawféex bañ fekkee jataay bii, ndax jataay bii dafa nekk jataay boo xam ne bu ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha yégee dana nekk lu sedd xolam guy, waaye dana gën a dal xelam, waaye gën a dolli yaakaaram. Ndax jëmm ji di Cheikh Ibra, di doomam, di taalibeem, di léppam, mu nekk fii nekkal fi Sëriñ Tuubaa, waaye nekkal fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon yéen ñi nga xam ne yéen waaye yéenay waa Ndramé Ndim, bu ngeen defee délégation ñëw ci bis bi nga xam ne moom lay def, kon loolu ak cant la. Kon loolee day wane ne maanaam sëriñ bi la mu bëggoon am na ko, mooy nekkin wi nga xam ne nekk na ko fii, mu nekk nekkin woo xam nekkin mu rafet la, ndax bu rafetul woon it du tey ji du ngeen fi teew. Kon loolu ak cant la, ndax sëriñ bi dara ñoru ko lu dul diine lislaam ak alxuraanul karim, te xam na ne loolee moo nekk foofee, loolu it moom tax moo leen fi indi. Kon ak cant rek la, danañ ko leeral sëriñ bi ci diggante bi ak taxawaay bi, di ñaan suñu borom gën leen a boole. Di sëriñ bi nag mu leen koy gën a dénk, ndaw la waaye ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Ngeen xam ne fii mu nekk sëriñ bi la fi nekkal, lépp sëriñ bi la, sëriñ bi doyloo na ko, maanaam dafa dalal xelu sëriñ bi waaye gën a dolli yaakaaram. Kon nañ koy ñaanal suñ borom kàttanal ko, may ko ak wér ba liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii Saalum, suñ borom def mu bàyyi ko fi mu àggale lépp incha allah rabbi. Jërëjëf Dramé.
من التهم من زانني عن الوهاب وجاد لي بمن فهم من خيبه المخدر. يعصمني من الورى من لي خالد سورا والقلب مني نورا وزادني بالجدر. علمني الله العليم بما يسع من علوم وما نازى سلو ولا أسى المكدر. الله خير من سبا ومن هدى وكسبا ومنه جاءني السبا من كل داء مخدر. لم ينو قلبي الدلال وما نهى جسمي الدلال وسر ربي ذي الجلال على الهدى كحيدري. إبليس فر شاكيا إلى سواي باكيا مسارقة ناكيا كل خرور فدري. ولا اللعين مدبرا وزارها تدبرا ولي سواي أدبرا بكيده وهدري. ولا لخير كل من.
Gërëm sëñ Lamp mi nga xam ne moo ñu fi tax a teew, di ko ñaanal Yàlla taxawaay bi Yàlla yàggal ko, defal ko tawféex. Saalum gépp sant nañ ko ci taxawaayam, ci ab liggéeyam ci Saalum. Ñu ànd kook moom tey ñaan Yàlla mu yàgg lool te Yàlla defal ñu tawféex. Waaw, Yàlla def ñu ànd ak sama rakk yi ñëw siyaare si, ñu bokk lépp nag.
Ndax jaxasoo gi moom Yàlla def na ko ba pare. Li moom boo ko rawanteeg moom daanaka bokk nga ak moom, bokk koo xam ne kenn mëntu ko faxas, te loolu Yàlla dogal na ko ci suñu diggante. Xanaa di ñaan Yàlla gën koo dëgëral rek, moom it Yàlla gën ko fee yàggal, defal ko tawféex ba li mu bëgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa Yàlla defal ko ko ba defal ko ci lu kaw njortam. Waaw, wax ju du gudd waaye loolu rek lañ ci sànni, te sant bu baax te gërëm bu baax. Baax na, asalaamaaleykum.
من ربه المفضل يقول رب العالمين هي بخير العالمين سر الكتاب بالأمين وكان لي بالأفضل رسولنا محمد صلى عليه سمد مع سلام يحمد وصف بالمفضل رسولنا محمد.
Barakaatu sëriñ Mohamed Diagne, sëriñ Mohamed Gueye jawrin. Defe naa ne fii mooy waañu fédération bi nga xam ne yéen a jiite liggéey bi, ànd koog mbokk taalibe bi yëpp, mboolem ñu aju ci fédération bi. Tey jii di bisu cantu Kër Madiabel si njiital sëriñ Lamp Mbàkke borom Touba Kër Madiabel. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ ñi, dañ leen di tàllal micro rek ngeen wax seen gis-gis ci bis bi naka la demee. Sëñ Mohamed Diagne, bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen sant bu baax. Oustaz, jërëjëf, ni nga ko waxee noonu rek la demee. Ñoo ngi sant Yàlla si bis bu baax a baax a baax a baax a baax. Day wax ne bis bi bisab xéwal la, bisab sant Yàlla la, bisab yokkute la. Comme ni nga ko waxee sa njëlbéen wax ci wàllu waañ bi nga xamante ne mooy waañu fédération Cheikhul Khadim ci Kër Madiabel, suñ borom dogal ñu teg ñu si bopp waañ wi si jëwriñ yi. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Sant Yàlla it ci bis bi. Li ma wax mooy defoon nañ ko daaw, ñaanoon Yàlla fekkee ren, suñ borom dogal na fekkee nañ ren. Ñooñu sant Yàlla bu baax ci loolu, di ñaanal way dawli yi nga xam ne fekkoon na ñoom ñoo bokkoon ñoom bis bi daaw te Yàlla dogal teewuñu ren, ñu ngi leen ñaanal suñu borom may leen jéggal. Ñun ñi fi desandi it ñu ngi santaat Yàlla su baax, ñaan Yàlla may ñu fekkee ko déwén ci rafetu fekkee ci man ci tal. Waañ wi nag sant Yàlla rek ak yokkute la, ndax yàgg nañ ko mébét waaye ren la ko suñu borom dogal. Mu nekk mébét moo xam ne mu rafet la, mu ñëpp rafetlu, ñu ànd ko suñ mbokk jëwrin yi. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay am solo lool si bés bi, rafet lool. Ndax gis nga suñ borom daa mel ni dogal na sax ne ndamal waañu daa mel ni suñ borom tegagum na ko si loxol waañu fédération Cheikhul Khadim yi, ndax gis nga ni yëf yi demee mi wàllu bernde yi noppi na bu yàgg. Kon ñu si sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Ibrahima Lamp Mbacke mi nga xam ne borom Touba Kër Madiabel moom la ñu suñ borom boole ak moom, muy suñ jëwriñ suñ buntu Cheikhul Khadim. Wax dëgg Yàlla alhamdulilah macha allah, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam, Yàlla dëral taxawaayam te yàgg ko ànd ak moom. Ndax lii yëpp si am naalam la, xañ na yàgg nañoo yëngu si yoon wi yàggut, waaye bunt yi ñu ci am wala tawfeex gi ñu ci am gannaaw Yàlla moo ñu ko andil. Lu mel nii su amee rek gannaaw Yàlla ci moom la, ci ndimbalam la, waaye ci góorgóorlu, ci farloom, ci bëgg lu baax ak bëggal ñu ko. Ñun ñu maase ànd xam ne lii mooy suñ tawfeex, ñun ñëpp ñu bokk sant Yàlla ci loolu, sant Yàlla ci bés bi. Lii Yàlla na ànd tolloog tombe ngërëm ak Sëñ Tuubaa. Yàlla buñ ci gis suñ bopp, waaye Yàlla nañ ci yëg suñ bopp ci lu bari ci yokkute, te xam nañ ne loolu dana am. Ndax yokkute cant gi mooy yokkuteeg waañ wi, yokkuteeg waañ wi mooy yokkute fédération bi. Kooku kon amuñ lu may sant Yàlla ak gërëm, te sant mbokki daal yeeg mbokki jawriñ yi fi bokk ànd nekkal ci liggéey bi yëpp, muy soxna yeeg tout tànk yeeg ñëpp ñu amee lañ leen cant, amee lañ leen gërëm. Loolu nag ñu ngi koy sukkandiku si ron ku tedd kii muy Cheikh Ibrahima Lam Mbacké, nga xam ne ndigal si moom la baxee ko te si moom lay dellu. Lépp lu si sooxe xam ne suñu matadi la, waaye suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy mu taaru lool ba mu am si mbégte. Waaye lu jàmm ak dogal Yàlla ak pexem, xëy na doomu aadama moo dul alkamaalu li laa mat, si Yàlla rek la nekk. Kon lépp lu si sooxe rek dañ ñu koy jégal te Yàlla tax. Yéen it média bi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ndax lii wax dëgg Yàlla lu rafet la. Yéen a ngi seen bay seen waar si yëf yi, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Ñii dañuy nekk ci lii, ñii nekk ci lële.
Lii ngeen nekk bu leen ko xeeb, xam ne si liggéey bi la bokk. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ngeen si toog ngërëm sëñ bi, ànd ak si tawfeex sëñ bi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Sëñ Oustaz ñu lay ñaanal bu baax, ndax yow sa taxawaay rafet na lool, macha Allah, ndax yaa ngi yaatal te loolu ci waar wi la, yaa ngi ci waar wi di bay. Yàlla Yàlla dëxëral la, sàmm la, xaaral làq la fa yàq yëgut, Yàlla mottali yéene yëpp ak naxal yëpp, Yàlla Yàlla nangul ñu barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Njaaraamaan Cheikh Ibrahima Fall, njaaraamaan Cheikh Ibrahima Fall, njaaraamaan Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di siyaare baax, di sant Yàlla, di sant Sëriñ Touba. Sant gu ñu sant Sëriñ Yàlla nag mooy ba ñu Yàlla boolee Sëriñ Touba, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla dimbale ñu ñu ñuy tudd du tudd waañ wi ci liggéey bi, waaye loola tawféex la. Képp ku Yàlla dimbale kàttanal la ba nga mën a liggéeyal Sëriñ Touba, da ngaa war a sant Yàlla. Waaye wax ji mën naa bañ a gudd. Nañu xam ne Sëriñ Touba ñi muur bor daam ak fay, ku ko liggéeyal du la fayee ngurus.
سلام يحمد وصف بالمفضل بركة الماء الولي زان الربيع الأول المالك المخول مغني ذوي التفضل يسر أحمد المكي عن الذين غارقوا له كمال يسكن لمن كفى لمبدل على النبي خير الأنام صلاة آل أمنا به أتى لزختنا ولا خد وخدل أزكى صلاة وسلام نبدو من الباقي سلام بذي دوام الكلام أحمد نور الكمل للمنتقى المؤمل ما يكفي المجمل كنت من المجمل سلامي المكمل أزكى سلام ذي الورى على جميع زورا مقدما منورا خير الورى المزمل وجه النبي الأبيض يجيل بدرا في يدي وللعلي يدي مددت نلت أملي ود الرسول المنتقى زازانا لا تتقى.
Nekk Yaay Fall, macha Allah, ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo koy jàppale si waañ bi. Kon soxna si, dañ lay tàllal micro rek nga wax sa yëg-yëg si bis bi ak sa gis-gis si bis bi, nu ngeen koy dundee naka la. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu sant sunu borom bu baax a baax ci bi mu ñu mayewaat ñu fekkaate ren. Di sant bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Serigne Touba, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy sante itam Cheikh Ibrahima Mbacke, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njaboot Sëñ Touba gi ak mbooleem Mbacke Mbacke bi fi teew rek. Ñu nekk fii tey ci wàññu soxna Aji Fall mi nga xamante ne nii mooy sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall, doon soxna ci Cheikh Ibrahima Mbacke. Mu ñu doon ay ndaw, doon jëwriñ ci Xidmatul Xaddim. Ñu jaaxal ñu nag ñu féetewoo ci waañu soxna si nga xamante ne année bu jot sunu borom ñun lay def ñu mën a ànd ak ñoom ci liggéey bi, ànd ceeg yenn ci ndawi Xidmatul Xaddim yi, comme niñ ko mën a boolee jëlaat yeneen ndawi Xidmatul Xaddim def leen ci ay waañ bu mag bee, jëlaat beneen ndaw Xidmatul Xaddim yóbbuwaat leen ci ñetteelu waañ bi. Maanaam dañ daan jàpp di gis ne ñaari waañ lañ daan def, mais ren def nañ ñetti waañ. Loolu nag luñ ko mën a jàngatee rek mooy wax ne ak tawfeex am na, ak yokkute am na. Lii mooy wane ne mbiru Sëñ Touba amul tànki ginnaaw, mais tànki kanam rek la am. Ki tee dooree woon ci benn mbana, ñaari mbana, tey ngay taal ay 40 mbana, 50 mbana, te yu bokkul ak ndékki yi, bokkul ak añ yi, bokkul ak reer yi. Loolu tamit ak tawfeex la. Ñu dellu sant bu baax, mu sant ñu tamit ne mbooleem loo xamante ne nii gan guy ñëw nañu fexe ba teeru ko, dalal ko, waaye te mu ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak dal, comme nu ko sëñ bi santaane. Ñu xëy fi wàccee fi alquran, yéen a ngi gis noonu ci xasida yi, noonu lañ koy defee nii ci bernde yi. Bernde yi nag moom amuñ ci limite, mbana bu jeex rek ñu yokk nañ beneen.
Foo tànn foo natt rek ci ay mbernde yu bari rek def nañu ko. Ñu njëkkee woon ci mis yi, ci ndekki yi, muy dalal fi sunu gan yi sell yi nga xamante ni da koo woote. Duul woote sëñ Touba rek, waaye dafa woote jullit yi, ay naataangoom yëpp ñëw wuy si ko, kilifa yi diine yëpp, amul tiijaan, amul xaadir, amul laayeen. Ku xool barab bi xam ne barab bu tawféex la, barab boobu ñaan la, waaye mbokki jullit yëpp teew nañu fi. Ci niñ ko teewee nag, ñuy ñaanaat Yàlla ñëpp yeggawaat ci jàmm ak salaam, waaye di ñaanaat Cheikh Ibrahima Mbacke mu yàgg.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.